Gis nga Pape Malick Ndour, maison de la jeunesse 2022 bu mu demee di ko tabaxi, muy ut ay influenceur. Tey damaa bàyyi woon turam, mais dinaa tudd turam, muy Yero Kara. Mu ne ko woowal ma ay influenceur, dama war a dem tabax maison de la jeunesse. Yero Kara woo ma, woo Gaynde Maki, ñun ñett ak yëmbal bu bees ñu dem. 2022 la. Bi ñu ñibbisee, ñu ne ko dañoo bëgg nga defal influenceurs yi chargé de mission. Pape Malick Ndour ne dajale leen gars yi ñu ñëw. 2022 laa lay wax de. Ñu dajale leen. Bi ñu ñëwee, Pape Malick Ndour ne leen indi leen seen carte d'identité, ma defal leen xëyu ndaw yi laa doon wax, xëyu ndaw ñi. Joxul kenn. Xale APR yi commencé di ŋawti ŋawtee Pape Malick Ndour, ñii di ko saaga, ñii di ko laayfal, ñii di ko vidéo. Ñu ne Pape Malick Ndour du jàppale kenn. Ñun ñu daw si daw si ba ki nga xamante ne moo ñu booloon ak Pape Malick Ndour, mu Yero Kara, bàyyi Pape Malick Ndour ne ndax Pape Malick Ndour du jàppale. Mu dem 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 ba président Macky Sall ne du dem deuxième mandat bi, bàyyi mu Amadou Ba war a ñëw. Benn jigéenu Pape Malick Ndour boo xam ne bokkul ak Pape Malick Ndour ndey ak baay, muy xaritam, nekk millionnaire. Déglu leen ma bu baax li ma leen di wax, nekk millionnaire. Mu ne Pape Malick Ndour fexeel nga jàppale xale yi, influenceurs yi sonn nañ ci xëyu ndaw ñi. Dégg nga, mu wax ba sonn, Pape Malick Ndour nanguwul, parce que defu ko, parce que nee na xëyu ndaw ñi day jaar daal jaar fenn fu ne ak fu ne. Si la def nag mu dajale, mu wooma bi ma gis nga Kaliphone balaa muy dajale femme bi woo na ma 2 mois de cela. Gaynde Macky mën na ma seede. Mu ne dinaa fexe Pape Malick Ndour xool ni mu jàppalee ci yéen, jàppaleen. Pape Malick Ndour mënu koo def. Moom femme bi ci boppam moo ñu dajale. Bim ñu dajalee, jël Pape Malick Ndour, forcé ko ba mu ñëw foofu, waxtaan ak nit ñi, ne leen lan ngeen bëgg. Gars yi kii ne nañ bëgg liggéey la ñu bëgg, kenn ku ne dañu soxla liggéey, parce que nguur gi amuñu ci dara, amuñu ci lenn. Moom tampi mii ak Kaliphone lañ ci lekk, ñun ñii lekk ñu ko, ndax ñoom am nañu moyen yéeg ci kaw, am nañu moyen gis ay kilifa. Damay wax te Yàlla tax. Si la femme boobu noonu ne jàppaleel ñii, si la woo ay personne, mu ñëw, mu ne ñii yéeg nañu, siiw nañu, nañu ñëw. Ñu dem daje ak Pape Malick Ndour. Ba ñu dajee ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, mu waxtaan ak ñun foofu. Ba mu waxtaan ak ñu ne dinaa leen jàppale 1 million boobu Pape Malick Ndour maye woon, mu ne leen séddale leen ca la yem. Gis nga chargé de mission yi, Pape Malick Ndour fayu ko. Pape Malick Ndour señalul kenn benn chargé de mission. Femme boobu noonu ma Fuuta Tampi xam na li may wax. Weer bu dee mooy jël assistantam, comme moo ne woon Pape Malick Ndour nag jàppale gars yi chargé de mission, assistante boobu mooy woote may ñu weer. Assistante boobu, Pape Malick Ndour, barke alxuraanul karimi, mësul fay chargé de mission. Man Tigresse maa ko wax, parce que man maa xam Pape Malick Ndour. 2022 xëyu ndaw ñi, maay ànd ak Pape Malick Ndour ba ko ñëpp bàyyi ko, mu des man a Gaynde Macky dong ñoo desoon ci moom, di dem ci moom, amuñ ci moom intermédiaire. Dañuy ñëw wax ba sonn, mu dem. Ñu ne ko ministre kañ ngay maye? Suñu mayee 7500 la 15 000, ñu sedd dem suñu yoon. Tampi mi bàyyi na Pape Malick Ndour ndax liggéey nanguwul kii wa. Pape Malick Ndour joxul kenn dërëm. Femme boobu moo ñu may ñaar benn yoon. Beneen yoon bi encore mu ne comme xaaral ma jox leen weer bi. Pape Malick Ndour di nga fay.
Xaaral ci leneen.
Xaaral, xaaral rek, xaaral rek.
Bi ñu demee Kaolack, mu jox ñu oto.
Xaaral rek, xaaral rek.
Bi ñu paree ci Kaolack dafa ñu jox oto bu ñuy ànd ak président.
May ma rek. Non, may ma rek, may ma, may ma ma pare, may ma pare rek. Bi mu fa bu femme bi ne dinaa leen jox weer bi, après beneen weer Pape Malick dina leen defal chargé mu dina ko commencé, mu signé ko, mu commencé di leen fay. Pape Malick fayul. Gars yi du Sarata si la dugg ci groupe bi, ani chargé de mission. Ñoom Sarata xamuñu ne sax Pape Malick fayul. Pape Malick fayul, jigéenam bi moo ñu may. Dégg nga, bi mu ñu mayee léegi beneen weer bi coow li am, coow li am, jigéenam bi woote waat ne dinaa leen may. Dégg nga, mais Pape Malick Ndour, barke salaatul faatee, mësuñu signé chargé de mission.
Loolu leer na.
Wallahi.
Tigresse, loolu leer na.
Man maa ko wax, parce que Pape Malick Ndour ba jonn si Yàlla tey jii, man ba léegi suñu relation dara daggul. Su ma koy woo léegi muy jël. Keroog gis nga Sarata bi mu jotee Californie ba mu dugg jour ba, maa ngi seetaan live bi Californie bi kii Adamo di wax ne ñii dañ leen a fay chargé de mission. Dégg nga, dama ko yónnee Pama, dafa ree sax, jigéen boobu dafa ree. Kii xam na jigéenam bi may wax, bokkul ci politique, politiqueul, millionnaire la, yor alalam bu dul jeex nag.
Maa la wàccee Tigresse, jërëjëf. Li nga waroon a leeral leer na. Sama plateforme bi du PR pour nga leeral deri Pape Malick Ndour. Man moom ñoruma, waaye comme respect jox naa la temps, wax nga li nga bëgg a wax, leer na, doy na. Fouta Tampi.
Mais wax na dëgg nag, Pape Malick Ndour fayul woon, du ma mooy fay. Ñun amuñu woon contrat sax
Man maa amut ma ne man maa amut plateforme bi ñuy setalee deri Pape Malick Ndour, du suma internet.
Waaw, loolu amoo ci droit.
Li ma ko may doy na. Léegi yow yaa ngi doon leeral lu am solo ci affaire yi test beeg yooyu. Léegi yow leeralal te bul tudd tur.
Cheikh bi, man li ma wax lu leer la. Te mujj ko dindi, man fekk ma bi problème bi di am.
Man li ma fekk mooy gendarmerie Ouakam. Premier jour bi mu dem gendarmerie Ouakam bi fa nekk sax ma yëguma ko. Non, bi ñu ko bàyyee, bi problème bi amee ma yëguma, bi ñu ko bàyyee ba muy ñëwaat, man ci laa ko yëg. Comme te maa ngi Ouakam, muy sama nit, ma xëy jubali foofu. Damay togg añ sama kër sax indi ko gendarmerie Ouakam, nekk ak moom foofu. Am nag
Ahmed Bouclier mu ne na nga ko dugal Bouclier mi may message, maa ngi gis message am Bouclier.
Waaw, jëlal bouclier ba pare. Ku baax Ku baax ngi nii.
Suma waa ji yéegal na ko.
Live bi neex na de.
Mais bouclier, yow da nga daan encaissé salaire yow?
Live bi daa neex doomu ndey.
Mais live bi neex na de. Mais waxuma loolu de. Sa Ahmed naka mu si loolu nekk.
Maa ngi cool. Am na ki dend ak yow di seetaan, mu ngi écho wala sa ñaari téléphone la.
Ma xaar, waaw, mais live bi neex na de. Man nag xaw ma yii quoi, ma boucler ku ko xam-xam ni moom xamul yii quoi, wax dëgg Yàlla. Man
Non, fii moom amul xamul yi xam yële. Kon yow da nga daan encaissé bouclier.
Waaw, doo bàyyi ma daaneel ba pare, danga ma laaj. Moon naa ba ñu dugg sax naa Sarata wax na lépp.
Bismillah.
Man suñ borom dafa def musuma jaabante bureau ministre wala ma jaabante bureau directeur wala may dem si ay réunion. Man musuma am temps boobu parce que li ma gëm, fier ci, fidèle ci, gore ci, muy benn nit ci politique, muy Lat Diop. Kum àndal ma ànd ak yow, kum àndul ànduma ak yow. Far Yàlla def comme ni ko Sarata waxee, Fouta Tampi sama mag jooju, ñu woo ma foofu noonu, ma woowee jox ma parole. Ma jëlee parole, li ma wax si la ma Pape Malick Ndour jàppee ba tey. Ah, ma ne ko grand, man de soxla mu fii dara, soo amee looy joxe mun nga ko jox sama mag yi toog, amaana ñoo ma gën a soxla parce que ñii amaana amuñu ay leader. Te gis naa la ñuy défendre Macky Sall guddee bëccëg suba ngoon, ñu ngi sonn ci affaire yi. Wax dëgg Yàlla, Fouta Tampi du ma bàyyi ma fenn, mu may dégg. Après ñu dem ñibbi, ñu demee ñibbi, après ñu woowaan ma affaire yooyu noonu, laaj ma ay carte d'identité, kenn du ko jigéen. Ma ni ko soxna si, bu dee daa am looy joxe, am na ñeneen ñu ma ko gën a soxla, iso doo leen ko jox. Man ma même bu ma ko joxul tey, bu dee danga koy jël di ko may ñeneen, jël ko rek, affaire yooyu noonu. Parce que man amaana li may def social ci TikTok bi ci ay influenceur, du ma tudd seeni tur ndax samay nawle lañ, mais ci laa dëkk, jàppale ay nit, taxaw ay nit. Yaakaaruma ko ci ministre yi wala ci directeur yi wala ci PCA yi, déedéet. Même samay visa yi may am ni di ci voyage, visa commerce la, parce que may am kayitu commerce def na plus de 3 ans ma nekk Petersen di rey sama bopp, di ambulant, di wanteer. 2012 laa njëkk a denc million sama compte banque. Wax dëgg Yàlla, kon ñu ngi sant, mais nekkul lépp ngay wax ci ay plateforme. Mais sama tur daal dafa nekk loo xam du ma ko woon bëgg ci yi, parce que man xaw ma yii, yarewuñ ma ko. Wax dëgg Yàlla, dafa rafetul quoi. Tey am na yoo xam ni bu nekkoon ñëpp lu ñu xam wax ko, lu ñu xam wax ko, kon amaana mooy loolu daal. Xam nga rek yaa ma gën a xam tons, loolu amul may sànni rek wax ci, ma bàyyi leen ngeen doxal quoi. Man mënu ma wax yii quoi.
Mais jërëjëf Bouclier.
Waaw.
Thiam Teranga officiel, Thiam Teranga officiel, borom massage yi. Yow sa der setaluma ko ci ñu encaissé woon. Thiam Teranga, yow suma taalibe nga, lekk nga te joxoo ma addiya. Fu Fuuta, waaw, nga ne affaire yu kon yow daal yaa Kaliphone xamoon ngeen résultat bi li ci waroon a xew balaa docteur bi di koy indi, fekkoon na yéen xam ngeen ko.
Bi mu waree xëy war a ñëwaat pour ñu war ko war wuyse ak 15 heures bi ñuy ñëw di xaar avocat, man moom man sa bopp jëlal naa ko avocat sama doole man.
Maanaam yow jëlaloon nga Kaliphone avocat.
Laaj ko. Laaj.
Mais Kaliphone mu ne yow da ngay ñaan ay lekk ay.
Laaj ko moom, man ni ma ko taxawoo min def taxawoo ko fa même sax dañoo reconnaître loolu. Laaj ko ko jëlal avocat bi, ndax avocat bi xamoon na ko, avocat bi ko plaider ci biir salle ba yow ñëpp di yuuxu.
Déedéet, ah man kaay ma wax la kan mooy meilleur avocat, mooy ku ndaw ki.
Mooy maître Daaf, maa ko andi.
Non. Non.
Maître Daaf maa ko andi. Kaliphone xamu ko. Famille Kaliphone xamuñu ko.
Yow moom da ngay Yow moom da ngay sos rek Fatou, loolu da nga ko sos.
Buggal ko parce que Seydina Muhammad ak sama bakkanu njaboot.
Ahmed Gaynde Macky wala li war a wax am na importance.
Sama bakkanu njaboot daal la giñal. Maître Daaf xamul famille Kaliphone, xamul Kaliphone. Bi mu duggee ci biir saa bi la ko waa famille Kaliphone xam. Maa ko jël, maa ko andi, maa ko jële ba bureau, mu wax ma prix. Ma jël Naa jël téléphone na jël ma 100 francs pour ma jox avocat bi.
Yow mii.
Xoolal, ma ne avocat bi dem ba fekk ko ba parquet, laaj ko. Maa maître Daaf maa ko jël, keneen jël ko, maa ko jël.
Yow mii jëlal nga Kaliphone avocat.
Barke Seydina Muhammad, Barke yonente Yàlla Muhammad, maa ko jël Kaliphone, billaahi.
Ok, léegi looy daaneel?
Moom ku njool ki la moomoon, te ku njool ki dafa am ku ko jëlal.
Moom ku njool ki lañ ko jëlal, man maa ko jëlal ku tuuti ki maître daaf ki toj foofu, man maa ko jëlal.
Non, mais sànq da nga wax lu garaaw, da nga ne comme léegi ñaaw na loo gis man la, lan ngay waajaat? Dafa mel dafa am da nga bëgg a rebondir.
Non, du wàcc sax, dafa am mbir fooy toll. Moom góor la, amul lu mu seet. Mën naa wax ak man ma yem ci man kese, bañ cee dugal sama yaay, bañ cee dugal sama njaboot. Man li may gis si Ahmed Cissé, maa ngi ci politique bi fii. Nga gay na mag tëjee sa micro bi, waaye maa ngi ci politique bi fii, waaye mosoo gis sax ma statut sama yaay wala ma statut samay doom. Damay daw lu bari. Bi problème yi commencé ba tey, Kaliphone Sall lu ñaaw lu ne yàq na ma ko fii ci réseaux sociaux, ñëpp a ci teg seen bët te mosuma jotee ak moom.
Mais yow bi Kali demee nga gën a wax. Mais bi fi Kali nekkee doo doon ñemee wax, da ngay noppi rek.
Man xam nga man dama wàccoo bi mu yéegee, li tax ma yéegaat dafa am lu may seet. Xam nga lu may seet? Moom famem laay seet ndax dañ ma bëgg. Gis nga bi problème bi njëkkee am, famem dañ may woo di ko naqarlu.
Non mais mu ne sa doom bi mu ngi kaso, loolu dëgg la. Mu ne sa doom bi mu ngi prison, loolu dëgg la.
Mu ngi prison, waaw.
Massa, yàlla na ko fa yàlla génne, mais Kali waru koon a wax ci live.
Allahumma amin. Te bu ko xamee maa ko wax.
Waru koon a wax ci live.
Wuy ma, sama doom gënul ñi ñu tëj.
Dëgg la, man mii tëjoon nañ ma.
Te loolu man maa ko wax, man maa ko wax. Su ma ko wax moom du ko xam. Moom du andi preuve ci man. Man da xam nga bañ na ko ba nee na moom xamee ma góor, wax na ko. Man du ma fo, man fayuma fowum taat. Xam nga lu sama problème? Ñu mën a ñaan, su ma yorulee moom dinaa ñaan, te def naa ne ñaadu kirim.
Mais ak casino casino tam Casino tamit problème la, munoo di ñaan di dem casino.
Adamo mi sax parfois ma vocal ko ne ko yónnee ma fa dara. Barke Seydina Mouhamed, gay na ma ki bi ñoo juddandoo yarandoo maam.
Man de Fouta Tampi. Fouta Tampi.
Barke yonente Yàlla Mouhamed, bu fekkee Kaliphone Sall li muy wax dëgg la, yàlla naa gën a si lu yàlla sàkk.
Fouta Tampi, yaa ngi may dégg?
Yow laay déglu. Billaay man dama tiit.
Fouta Tampi, dama ne la.
Waaw.
Fouta Tampi, yaa ngi may dégg?
Yow rek laay déglu, Adama.
Ka lay def loolu, mais man duma ko def. Dama ne la yow, lépp loo xamante ni seq naa ko ak yow, kooku waxul du ko xam. Barki Serigne Babacar, ndax intéressé wul nit ñi.
Dëgg la, waaye dama ne waaye dama ne xam nga.
Mais Adamo, yow kañ laa lay am interview Adamo?
Gaynde Macky mii lu mu seq.
Ah Adamo.
Non, yow boo ma invité ma ñëw, man bu ma ñëwee dinaa wax te mentalité laay waxee te du ma dugal kenn, lépp ci ay direct laa koy def. Man dinaa ñëw, dinaa ñëw.
Non dimanche, non, dimanche 19h heure Sénégal dama la bëgg am interview yow.
Waaye léegi may ma, xam nga,
Baax na, amul problème. Fouta Tampi.
Dimanche.
waaw Adamo, may ma li may wax ma ñor.
Gis nga, kaay ma wax la nag benn affaire, Ahmed, tey laa la koy leeral, musuma la koo wax.
Xaaral rek, may ma, maa la ko ñaan. Adamo, may maa la ko ñaan. Xam nga man Adamo nit ñi ñooy wax nii, mais yow sama nit nga.
Gis nga géewu politique bi. Non, ma daaneel rek, ma daaneel rek, ma daaneel rek, may la nga ñëw.
Waa ñëwal.
Dafa non, dafa am lu ma bëgg a seede ci yow rek pour ñi xam ko, parce que man li may wax bëriwul.
Waaw.
Géewu politique bi, gis nga muy Fouta Tampi mi, muy Sarata mi, barke Serigne Babacar Sy, dañuy sonn ci président mais amuñu ci dara. Xoolal, gañewuñ ci dara. Fouta Tampi mi bu soxlaa dara man la koy wax, Sarata bu soxlaa dara man la koy wax, mais man lu ma séq ak ñoom su ma diggante lu may amul lu may leeral fii, parce que intéressé wul nit ñi, intéressé wul képp kuy déglu. Gaynde Macky bi, man ak moom fi nu jaar bëri na, nit mënu koo xam parce que intéressé wul nit. Kali nag moo dof defu boppam ne fi di tararari di wax nangam, am na yoo xam ne rafetul sax ci nit di ko wax. Mais ñii jigéen ñi, kii di Sarata, kii di kii, amuñu ci géew politique bi dara dara.
Billahi.
Maa la koy seede lool rek pour sama diggante ak ñoom.
Merci beaucoup, merci.
Billaahi.
Gis nga Adamo mi.
Mais Adamo, kontaan naa yow
Si Adama Fadimo.
Non, may ma gaynde, may ma pare rek, may ma pare après nga jël.
dimanche incha allah dinañ déggoo balaa dimanche incha allah.
Gaynde, may ma pare après nga jël.
Adamo, dimanche nga ñëw.
Baax na, amul benn problème. Waaw, dimanche dinaa ñëw 19 heures incha allah.
Mais Adama, doo ma may ma leeral ñaari baat balaa
Baax na, jërëjëf.
Waaw, non gaynde, da ngay déglu nag, da nga
Adamo.
Waaw, dina la jox nga leeral.
fekk dafa am foo ñu fekk, da ngay xaar après nga ñëw nga jël si frère.
Tambi may ma leeral nga jël, damay wàcc.
Non non, xaaral yéen, bul sorko sorko yëf yow it li ma lan yow it dañu sa micro bi, xaar, bul sorko sorko yëf.
Léegi Adamo, dimanche 19h heure Sénégal ñu jàkkaarloo.
Incha allahu rabbi. Gis nga Adamo mi ku baax la. Fekk na non, dafa naag.
Non non non, bu leen fi tàggante, mayel gaynde mu ñëw. Gaynde Macky, ubbi sa micro nga ñëw.
Non non non, non, xam nga yow li nga bëgg a dégg rek ngay dégg.
Bugguma dégg. Gaynde Macky, ubbi sa micro nga ñëw, loo fiy taggee Adamo?
Non non, doo wuy ma, xam nga nag yow baadoola nga doon.
Gaynde Macky, waxal, yow laa jox parole.
Sama sëriñ bu baadoola laa yor,
Dëgg la,
Waa sonn.
sëriñ bu baadoola laa yor.
maa ngi lay ziar Mouhamed
Mais ma daaneel man
Gaynde
Cissé.
damay génn.
Macky, yaa fi ne, waxal, yaay meilleur influenceur,
Waaw, damay génn. Waaw, baax
Waa dëgg la,
waxal.
na, sëriñ bu baadoola moom.
maa lay ziar.
Waaw, xaaral xaaral ma tëjoo nga génn.
Di wax ne Kali, comme li mu doon wax sànq rek, Cheikh Ahmed Cissé.
Xam nga lu may wax?
Gaynde Macky, yaa fi ne, waxal, waaw.
Waaw, liñ bëggoon sénégalais yi ñëpp leeral nañ tey ne Kaliphone yóbbul nit si nit. Kaliphone li muy wax moom li ka neex rek lay wax, waaye bu taxawee moom moo ëppale ay fii.
Eh arrêtel, gis nga.
Non, ah non, même
Kali bi mu fi ñëwee, non, duma la may, dañuy waxtaan. Kali bi mu fi ñëwee da ngaa ruux.
déedéet, ruuxu ma de. Mouhamed Cissé, Mouhamed Cissé, déedéet, ma ne loolu am.
Non mais yaa waxoon ne dafa ñëw pour ñaan Wally Seck xaalis.
Wax naa ko, wax naa ko.
Ah, waxal, continuer.
Ahmed Cissé, wax naa ko.
Aw ma équilibre, ferme-moi.
Ruuxu ma, wax naa ko.
Gaynde Macky, Xam nga lu ma lay ñaan? Gaynde Macky, xam nga lu ma lay ñaan?
Tambi, may ma tuuti, may ma tuuti Tambi. Ahmed Cissé, Kaliphone il a intérêt pour mu respecter nit ñi. Moom dafa war a respecter influenceurs yi.
Nice, indil ma suma gan bi.
Cër bi ñu ko jox, moom nañu ko jox. Loolu moo am solo, mais li muy wax ne moom ñit ñi amuñu fii.
Kaliphone manqué wu fa respect de kenn, ñi lekk la wax. Yow lekk nga 2 millions.
Waaw, mais loolu d'accord naa. Mais tey bu toogee duñ toog ak président Macky Sall, mais ñu ni duñ toog ak nele na bàyyi jigéen ñi.
Waaw, loolu lii rek la wax, mais
Li Adama wax dafa leer nañ.
Waxut benn jigéen Kaliphone waxut benn jigéen, moom ñi lekk la wax. Da ngeen encaissé, da ngeen encaissé luy
Waaye man Kaliphone su ma la asaar na wuti.
Non, mais yow moom yow moom doom day xamaloo Kali dara tax Kali dalaa xamal lépp.
Ba pare
Waaw, mais de toute façon daal.
Yow moom
Nañu yoon yàgg tuuti.
Ahmed Cissé, kontaan naa.
Dina leer.
Yow moom Kali lekk rek la la deful doom day ñu waxante dëgg.
Wuy ma, kaay ma xamal la rek. Gis nga dugg ci làmba ngay bàkku, génn ci ay bàkkoo gan. Nit ñi waxtuñu, dañuy jëf. Fi kenn waxtul, da ngay jëf. Wax ji mën naa ñàkk.
Non, mais Kali lekk rek la la deful doom day.
Waaw, na jël, moo gagné bureau de vote yëpp, moo ko gagné.
Fii fépp nag. Xoolal.
Moo gagné bureau de vote yëpp.
Fii ma toll ci Amérique.
Waaw, moo fa gagné.
Ni Jomaay
Même moment ji ma toog ni Kale fi gagné.
Fépp la.
Moo gagné fépp.
Sa néeg sax moo fa gañe.
Moo gagné fii ma toog ni moo fi gagné laa la wax, moo gagné fépp, bureau de vote yëpp moo ko gagné.
Non, mais Kale Nee na la xoolal bu ma suturaal loo xam waxal.
D'accord naa. Waaw, mbaa xam nga ne législative
Nga nekk fi naan waaw damay ruus nii bu ma kenn téye bu ma kenn ñaan.
Waa xam nga Député.
Maanaam yow arrivé gaynde, départu gaynde, arrivé muus nga def yow.
Waaw, wuy ma, mbaa xam nga li ma def ni sax ma ko rëccu. Mbaa xam nga ne député yi moom lañu war a waajal ne le 17, te mbaa xam nga ne man damay am majorité à l'Assemblée nationale.
Fan mag wala Macky Sall?
Mbaa xam nga ne Man Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Tum.
Waaw, l'enfant bien préparé par Dieu, sponsorisé par les Sénégalais. Man parce que fu mu xool laay xool, bu ñëwee weex na ma ne tàll, ñu ñuul na ma ne kukk. Nee naa leen ñàpp ba pare, kenn du ma delloo te ginnaaw, kenn moom ma ginnaaw, kenn nenu ma. Maa ngi ci Pastef de bay si repose lu ma ci góobe gar ko. Mooy nekk seen xol
Nit a nice andil ma suma gan bi, please take her up.
Waaw, mën naa wàcc man.
Non, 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 dama bëgg mu indiwaale ko rek. Léegi yow li la Kaliphone duma yëpp amoo dara loo ko waxal, xamaloo ko dara.
Déedéet, ma dara, xamal ma ko dara.
Kaliphone moo set nag.
Waaw, wecc kay. Tâche amul ci moom.
Moo jub Moo jub moo baax suma xarit.
Daa weex tàll daa weex tàll ndëkk, daa weex tàll.
Man bi ma meree damaa feebar ba lekkuma naanuma, man moom laa namoon.
Te moom mas ak moom toogaay waliw rek la toog wala toogaay yonente, moom du def, moom amul, du def lu bon.
Walla ngaari lam tooro Bur gédel.
Wax lu bon. Su fekkee lu bon, moom xamul lu bon, moom dafa weex tàll, daray tâche topp ko.
Moo tax xoolal moom dafa gore Kali.
Gore moom def ko, mais weex na tàll, dafa weex tàll, tâche topp ko. Gore moom daa xëy mu gont, amul ngor. Ngor moom amu ci dara, mais daa weex tàll moom tâche amu ci moom.
Mais ku am sutura la Kali du mere nit ba waxal la lu ñaaw.
Waaw, déedéet, moom du waxal kenn lu ñaaw.
Lu mu xam rek lay wax.
Moom xamul loolu, moom même boo koy waxal lu ñaaw sax moom day noppi.
Waaw, moom lu mu xam rek lay wax, lépp lu mu la waxal da koo xam.
Billaahi, moom maanaam moom day xamal nit dara rek toog waxaat ko, mais du sosal nit, du sosal nit te du yuuxu pour wax nit lu ñaaw. Moom lépp lu mu wax rek fekk mu xam ko ci yow ak a baax.
Mais boo ko laaja boo ko laajaan ni ba guddi amoo courant, dala daan may courant.
Ak mën a dimbali nit. Damay may ay junni yu bëri la may wéef.
Kon yow Kali yàgg na laa suturaal.
Mooy yow kale bu du woon moom du ma am kër, appartement bi sakkale ma ko doon fayal. Di ma jox dépense.
Léegi Léegi teraanga boobu mu sonn ci yow, lu tax nga koy fayee lii di ko waxal?
Billaay, moo ma jaaxal, moo ma jaaxal, moo ma jaaxal. Kali baaxu baaxu kali, kali foo laal baaxam romb na ko. Baax la de, baax ba pare amul benn taas, du benn jigéen bu ñemee taxaw ne te kali tëddee na ko.
Non, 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 moom du def loolu.
Waaw, moom du def loolu.
Moom du def loolu.
Moom du tëddee benn jigéen te benn jigéen ñoo war taxaw ne kali tëddee.
Kali moom ci ay ci ay jabaram rek la yem nag, wax dëgg Yàlla.
Moo tax mu yor ñaar, bi Sénégal, bi France.
Tum góor dëgg.
Bu ñëwee Sénégal nekkal ko fi, bu demee France nekkal ko fi.
Kii mooy rakki Doro Gueye, Doro ñaar la.
Day ama dog mata ñu mu doon fekkul leen fi, kooku Mariam Diallo yaayam.
Doro ñaar la.
Waaw, ñu mu doon fekku leen fi.
Non, ma dégg ma dégg ñu ne ma dégg ñu ne Clara dem na.
Clara mooy aw buuru këram. Laay kookoy aw buuru këram. Kooku jéggu dalu la, kooku du toog di puus wala di paas.
Aha.
Kooku du rang du baax.
Léegi rakki du aaw.
Kooku ñor ngay féete ginnaawam.
Rakki du aaw. Rakki du aaw.
Clara ko door a sama baay.
Rakki du aaw, rakki du aaw.
Maa la Clara xaw kuy kooku, xaw ma kooku.
Kaay ma wax la kuy rakki, mooy xale bi rafet.
Mbaa xam nga leen.
Di shérif, jëkkër ji nopp ko, mu sol robb yi àdduna yëpp faral ko, koo koy rakki. Yow soo xamul rakki, tu ne connais pas rakki, tu connais pas Doro.
Mbaa xam nga leen nobel bu ñuy wax nobel bay wax nobel, ku ñëw ci Karara, Zeynab Karara, dangay taxaw, taalibe maam Abdou boobu. Kooku moo wone groupe nëpp sa jëkkër moo ko fi indi. Kooko won luy garantie jigéen war a won góor jëkkër, nu jigéen war a téye góor. Doora de doole na rek kii de Karara de, wala Karara def na ci doora.
Ku yokku dangaa waañ, waaye Karara, Zeynab Karara bi mu ñëwee dafa yokk ba ca kaw a kaw a kaw a kaw. Ma ne puusul, paasul, randul, baarul, fayul, fayul. Ku dem bàyyi
andil ma suma gan bi, Justice Law, andil leen ma suma gan.
Ba xam nga ne Karara nekk fi, coono lu mu doon bari yëpp nekk fi woon, mu nga woon fële nekk ak borom këram, nekku ca la ko neex. Zeynab Karara duggul ci kenn.
Kaliphone, man maa la andi pour jéggalu la, parce que man maa la andi, man maa la andi. Ndekete man xelu xale moo ma jàppoon. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mu ne yow ku baax nga, ku gore nga, ku am kóllëre nga.
Baal naa ko, baal naa ko àq, na ma baal àq.
Ndeysaan, lii rafet na, lii mooy Sénégal.
Non, amul am.
Ma ne ko lii mooy Sénégal.
Le passé passé.
Dëgg la.
Na xadar moo ñuy dugg souvent rek.
Dëgg la.
Ñu nekk di wax.
Dëgg la.
Mais baal naa ko àq, maa ngi koy baalu àq.
Ndeysaan.
Di ñaan sunu borom Yàlla jéggal ñu ñun ñëpp. À partir de tey, bu neexee sunu borom, dootul dégg ma wax ko un wala deux, même lu mu mënti wax nag si kaw suuf, c'est le passé. Et puis bon, xëy na yaram yi tàngoor na, ma wax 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 wax, moom it même chose, mais xam na, man xam naa. Donc à part loolu tamit, waaw, mu ngi noonu, man awma problème ak kenn.
Lii rafet na, wax na ci yow lu rafet de. Wax na ci yow lu rafet a rafet a rafet.
Loolu la xam ci man.
Wallaay dëgg la.
Amul ci man lu ñaaw. Billahi wallahi wataalaahi, bu toogee këram dina ne Kaliphone wax na dëgg, musuma ko xamal lu ñaaw. Parce que même bu doon maa ngi dem sax di dem defi lu ñaaw, moom du ko fekke.
Dëgg la.
Moom lu ñuy def mooy daje fenn mbala mu woo ma téléphone. Këram musuma xam buntu këram nu mu mel. Billahi.
Buso, Buso, waxal ma ñii ñu andil ma suma gan bi, mbaa ngi yuuxu rek ñetti yoon, mënuma ko gis.
Mais loolu amul sens. Ñii di wax ADN, ADN, man aw ma seen temps, sincèrement parler, ah. Ay ADN, je sais pas, xëy na mooy comme ba nga fi waxee benn jour Kaliphone na def test ADN, doomam bi juru ko, xëy na loolu la Fouta Tampi dugg sànq ñuy wax, mais aw ma temps boobu, sincèrement parler. Ah, ADN, ADN uma sama
Am kersa, man yow suma xarit nga, yow rek lay
Non, non, léegi sax nañu jàpp ne sama doom bi juruma ko, amul benn problème. Léegi keneen a ko jur, léegi man ma bàyyoo ko, léegi pour seen xol sedd. Benn Momadou moo jur sama doom bi, man ñu jox ma ko pour ma bàyyoo ko. Tur la rek, tur. Léegi pour ngeen bég quoi. Kon bu ko defee dootu leen wax ay waxu ADN, amul solo, amul solo. Mais Ahmed Cissé xam na xeex la woon peut-être, mu jékki-jékki naan Kaliphone na leen wax kuy bàyyam. Fuuta tamit xëy na peut-être xeex la woon mu waxee noonu, mais ñoom seen bopp xam nañu sama soxna bu ma nekkoon baayam kan moo nekk baayam. Mais c'est pas grave, problème bu amee rek am na, coow bu amee am na, c'est le passé.
Non, rafet na ba pare. Baal nga ko, sa sœur la, yow frère am nga ba, rafet na ba pare.
Man loolu dérangé wu ma. Yàlla xam ne loolu dérangé wu ma, barke yonent Yàlla Muhammad. Parce que man du ma nekk nit koo xamante ni toll naa nekk jeune di ñëw di nangu beneen xale bu góor di biiral jabaram, di ñëw di ma naan Kaliphone kaay nga bàyyoo kii. Mel ni man benn vaurien laa wala benn doxudéem laa. Man dama am famille, ñi xam sama famille xam fu ma jóg. Ma doon xaal pulaar nag 100%. Man maa lay gis takk la, bu Yàlla dogalee doom sama diggante ak yow, doom bi judd. Mais ñii di wax ADN, ADN yëpp, nañu dem seen papa ne leen papa man de dama bëgg def ADN, xool est-ce que yaa ma jur wala seen yaay rek. Wax ci tontu bi faale na foofu, xam nga mooy.
Yéen ñi ko wax ADN, yéen lay saaga noonu, ngeen dem leen ngeen seeti seen baay.
Non, saaga Saagawuma leen sax, saaga du saaga, du saaga. Comme dañ may wax ADN, saagawuñ ma. Dama ne seen ñoom ñi di bind ADN, nañu dem seen papa ne papa defal ma ADN ñu xool est-ce que maa la jur wala yaay. Du saaga, du saaga, dam leen di delloo bal bi rek, c'est pas du saaga de. Yàlla xam ne waaw, man awma problème. Ku xam ne jur na doom jox ko Kaliphone, internet béegi nii, taxawal ci internet ne Kaliphone doomam bi mu jur sama doom la, nga wone ko yow.
Xale bi da ngeen nuroo teen léegi.
Non, te amu si wala leneen, man du ma dugg si sama domaine ay doom, du ma si dugg, du ma dugg sama domaine sama jabar di ko ñëw si andi réseaux sociaux. Nekk naa réseaux sociaux ba dee, même bu ma doon lekkanteeg sama jabar du ma ñëw si réseaux sociaux ne lekkante naa sama jabar, sama dofaange eggagul foofu. Sama doom tamit du ma ñëw si réseaux sociaux ne sama doom maa jur wala juruma wala yeneen, nekkuma si yooyu, nekkuma si détail yooyu. Bu nit jàppee ne sama doom juruma ko, sa problème la. Mais dama la bëgg a yëgal lenn, ñàkkuma fayda bi peeru ñàkk fayda. Nit jur doomam ñëw ne Kaliphone doom bi damaa ko jur, mais dama bëgg nga ñëw nga nekk papam, ma nangu ko parce que gisuma loo fiy daw bay daanu. Leer na. Waaw, ma lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Waaw, di la kontaane, di jaajëfal ñëpp. Ale nekk leen ci jàmm, jaajëf.
Bousso, ana suma gan bi?
Yow see Amat, yow bala sa gan ji di ñëw, yow sa Kaliphone bi kum yàpp.
Ah.
Kii ñëw fi reduce jigéen ji to zero, wax fi doomam bu dem jéel, suñ jotee ñoom ñaar nañ jotee kañ, waaye moom gis nga mu ngi bañ ko wax doomam ak jabaram ak fameem. Lii is not nice, Cheikh.
Warutoon a boole kii doomam ci mbir mi, mbete muy cee boole yaayam. Ñoom su ñooy xeex nañ reyante seen reyante. Gis nga ni méttee, mu ngi ñëw fii di clarify affaire yi doomam ak lu kenn xamul, ne moom du dugga ci affaire yi doomam, te muy dugga ci affaire yi doomi jàmbur bu nekk jël. He is stupid. Bye.
Wàccal Kaliphone, suma xarit la, kenn du ko fi waxee lu ñaaw ca biti. Xam nga ku la laaj sa avis. Justice Law, su dee Xadikan dafa ñëw, I have been saying this for the past 10 minutes, indil leen ma ko, gisuma ko. Maa ngi ko wax for the past 10 minutes, mënuma koo gis. Maa ngi leen di wax ne bu suba incha Allah dañuy waxtaan ci patron yi nekk Amérique di employé sénégalais yi ñu jugee Nicaragua ak Gambie ni ñu leen di toroxal, di leen def lu bon. Ci la ñuy waxtaan suba. Gannaaw suba oustaz Mohamed Mbaye dafay ñëw, ma doon xéeféer bu bon, mu doon jullit, ñu waxtaan vendredi. Bu ko defee vendredi, benn xale bu jigéen bu benn Mbàkke Mbàkke biiral mooy ñëw waxtaan kaa bi, ban Mbàkke Mbàkke la, kañ la ko biiral, naka la demee. Samedi incha Allah, xam nga ku ma indil Abibatu Jeng bi ak fu mu Abibatu Jeng yi. Samedi incha Allah, dimanche ma am fii Adamo interview, mais am na lu ma bëgg Adamo wax, am na nu ma bëgg génnee ci moom. Bu dimanche dinaa xam naka la. Sant naa leen, gërëm naa leen, Yàlla na seen jàmm yàgg. Maa ngi dem ba suba incha Allah. Ñi bëggoon a dugg te mënuma leen a jël, maa ngi leen di jéggalu. Ñi fi nekkoon te wax ça va, ñi bëggoon a wax yëpp te mënuñoo wax, maa ngi leen di jéggalu. Jërë ngeen jëf. Cheikh Ahmed la sëriñu naan tey àndalaa buri bi am na fii ci Amérique, maa koy jaay. Dama bëgg ngeen woote def seen commande yi, ma jaay leen. Ci ban nomba? 929 867 8643, 929 867 8643. Bu fekkee Sénégal, 77 372 96 96, 77 372 96 96, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Bàyyi leen di wax waxu test ADN, génn leen ci mbiru ADN te def yëfu nit. Baax na.